Nuyu nañu leen mbokk yi, sant nañu leen, gërëm nañu leen. Xalaas jot na, mu di émission fii fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop, jërëjëf, moo nekk ci technique bi. Dend ak Soxna Yacine, Yacine Pouye, maa ngi lay nuyu. Nuyu également sama waa ji, l'homme de xalaas, mooy lay phonique Abdoulaye, noo def?
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan nekk ak yow encore une fois ci émission bu mag bii di xalaas. Di nuyu ñëpp ñi ñuy bàyyi xel ci rajo Futurs Médias, di nuyu mbokk internet yi ak ñi nekk ba bitim réew, waa replay, même ñi nekk ci biir réew mi. Di nuyu Soxna Yacine lu bëree bëri nekk ci digital bi ak Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar lu bëree bëri, di nuyu ñëpp.
Di wax waa Sénégal ne bon, maa ngi nuyu Malal d'abord. Xam naa jot naa ko sànq, mais comme dañ koo teg tànk moom gëwuma ñu gis ko fi. Aba it mi ngi ci matt mi.
Waaw.
Moom day xar matt rek.
Koy
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Bala ñuy sori, di ñëw ci partenaires yi. Dañuy wax waa Sénégal ne fan yee dañu fay gis coowal yàpp muus. Ay nit yu ñu jàpp ñu ne dañoo yoroon ay muus bëggoon koo dibi. Coow li lëmbe réew mi.
Waaw, loolu sax.
Ñu di ci wax. Affaire bi metti ñu bari.
Ba tàng naa sax woo nañ.
Mais bi nar a jàll tey jii ci xalaas ci kanam tuuti, moo gën a yéeme yooyu yëpp.
Bu doy waar.
Laa ilaaha illallaah laay. Ndawal génn ci njóobeen yi def ndànk.
Ak sàlleen bi.
Laay xam naa moom bu jàllee tey jii, non seulement xam naa ne service d'hygiène dina jóg. Man loolu leer na ma. Borom dibiteri yi it, ah, danañ xoolaat seen Waaw, foog ñu
affaire foog ñu xoolaat ko. Lii moom bu jàllee tey moom Ndiaye.
Mais bara ñuy sori, May ma tuuti ma gërëm partenaire yi.
Ah pat.
Maa ngi gis ci xalaas yi nga indi, dégg naa sànq nga doon lijjanti mbiru doomu Sénégal bi nekk États-Unis.
Am na solo.
Ñu koy wax Serigne Saliou Ndoye.
Serigne Saliou.
Mu yoroon taxi, amoon problème ak benn doomu Amérique foofu bu jigéen. Gis naa nga koy lijjanti, di nga ko dégtal waa Sénégal.
Incha Allah.
Gis naa it ndeysaan infirmier chef de poste bi ñu faat ci Arafat barki démb ci fajar, ndax ay xaram yu ñu doon sàcc.
Arafat.
Gis naa it ngeen di ciy bagage. Mais yooyu yëpp bala ñu koy dégtal, dafa am ñoo xamante ne ji xalaas munta dem bàyyi leen, ñoom it bëgguñoo dem di bàyyi xalaas, mooy partenaires yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun saa su nekk, ñu leen di jaajëfal.
Lu bëree bëri.
Di jaajëfal établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Ñoo ñooy vite fait.
Jeex na tàkk. Gamme la bu am solo, gamme bu am njëriñ, gamme bu baax, gamme bu garanti, gamme bu wóor teg ci ba noppi nag.
Ànd ak jamono.
Mi ngi noonu, fu ne mën ngeen koo am ci réew mi, ci boutique yëpp, ci marché yëpp. Ñu gërëm ñeneen ñoo xam ne dañuy ànd ak ñun, mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous.
Yu baax yi.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Di wax waa Sénégal ne bu leen jaaxleeti, bu leen sonnati te bu leen nangooti ku leen nax. Bu ngeen bëggee ay lunettes yu baax, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, seen xol dina sedd te du ngeen ko réccu.
Dëgg la.
Ñu jeexale ak CSB.
Démb tirage nañ.
Démb tirage nañ, bëgg naa xam ku gañe ak lu mu gañe ak nu ñu gañee. Mais jiili ak ñuy àndal waxuñu ci dara, xam naa dinaa jokkoo ak ñoom. Mais jàppal ne daal waa CSB seen promo tabaski bi ñu nekk, dañ koy wéyal ba léegi. Promo bi mooy lépp loo jënd ci électronique wala nga jënd ko ci électroménager, am nga cadeau. Mais également dañ lay jox tombola boo xamante ne ji lay permettre nga mën a gañe xaru tabaski wala Getzner ñëw ko. Yëre bu rafet jiili CSB. CSB am na cité kër góor gi. CSB am na fi nga xamante ne ji moo di Parcelles Assainies. Nee nañu nag lu ngeen bëgg également ci ay téléphone portable dañu koy jaay. Numéro téléphone bi 77 la 545 84 84 wala 33 821 41 25 wala nga def www.csb.sn. Lépp loo soxla ci information wala produit yi ñu am ak détails yi ci nekk, di nga ko fekk ci seen site bi. Ñu jaajëfal leen bu baax ñoom partenaires yi.
Am na solo.
Fu ñu tàmbale?
Ndiaye, di fàttali gars yi itam numéro bi nga mun a jokkoo ak ñun ñi pour jox ñu li nga xamante ne moo xew ci di fait divers ci xalaas, muy 77 150 17 17. Boo demee ci TikTok bi tamit nga def xalaas.l'officiel, mun a jokkoo ak ñun. Mais Ndiaye, comme ni nga ko waxee sànq, dañuy dem ba États-Unis, suñu mbokk boobu noonu seen Saliou, mu nekk ci ay jafe-jafe lool. Mais Ndiaye, am na koo xamante ne nii ku jokkoo ak moom direct, lim ko nettali moom la ñu waaj di dégtal, nekk foofu bitim réew.
Ndeysaan.
Ñu déglu ko.
Ay ca.
Sëriñ Saliou Ndoye bi problème yi amee, ñi ko jot a gis mu nett leen ci làmmiñu boppam ni mu demee. Nee na client bi dafa commande taxi pour mu ñëw jël si ko. Nee bi mu ñëwee mu daal di dugg, nee ñuy waxtaan mu dem mu yàgg mu ni ko: "Ndax amuloo doo ma tegal musique?" Mu ni ko: "Non, man du ma déglu musique." Mu ni ko: "Lan ngay déglu?" Mu ni ko: "Man alxuraan ak xasida laay déglu." Mu laaj ko lan mooy loolu, mu expliqué ko lan mooy loolu, ni ko waxe Yàlla la, expliqué ko dëgg-dëgg alxuraan ak xasida. Xam naa ndaw si loolu da koo neexul, wala mu fekkoon koo xam ne xam nga rek ñoom bëgg nañ xaalis, bëgg xaalis boo xam ne nii Bis boo wéetee ak ñoom fenn, muy oto, muy lu mën doon rek, mën nañ laa tuumal tuuma yoo xam ne nii ndax bëgg cee gañe dara. Nee na mu ne ko man duma déglu musique. Nee na ci la ndaw si daan teg waxatul. Nee na ba yàgg ndaw si di ubbi porte oto bi ci autoroute bi. Nee na mu ne ko lan ngay def nii? Mu ne ko damay wàcc. Mu ne ko non, fii mënoo fi wàcc, fii autoroute la. Mu ne ko may ma wàcc. Mu ne ko non, mënu ma laa may fii nga wàcc, fii dañuy tere fu taxaw, autoroute la. Xaaral buñ dem fuñ mën a taxawee, ma taxaw may la nga wàcc. Nee ndaw si daal di toogaat oto bi daal di jël. Xam naa ni boobu nag mi ngi bindante, mi ngi bind police wala benn xaritam la bind ni ko oto bu ma dugg kii damaa kidnappé, te it mi ngi sàgganu ci sama kanam, mi ngi génn ay awraam ci sama kanam. Xam naa ne police lay police wala xaritam la ko kenn lay, ndax mën ngaa yor téléphone wax ak police, mën ngaa yor sa téléphone it di wax ak sa xarit, bu ko defee police localisé leen fi ñu nekk. Sëriñ Saliou nee na ci ko doon nettali ci li mu ko wax moom, mu daw bu yàgg seen police yi daal di topp ci ginnaawam, seere ko, wàcc ko oto bi, ni ko kii nee na danga sàgg noonu ci kanam IP da laa ma wàcc, damay wàcc nga bañ. Nee na daal nii daal lee fi demee. Kii doon nettali moom mi ngi États-Unis, lii la nettali ci moom mi jot gisee ak moom, ni ko lii daal lii fi demee. Te xam nga fii jigéen ñi dañoo xaw a doy waar, muy Europe muy Amérique lu mën doon, jigéen ñi dañoo doy waar doy waar goo xam ne nii, rawatina ñi nga xam ne nii ay étranger lañ comme ñun, dañuy soxla xaalis, mën nañ laa gis ci diggante bu gàtt xam ne yor nga xaalis, ñu tuumaal la tuuma yoo xam ne nii wallaahi maanaam doo yow mi ñu ko def sax da ngay jaaxle. Yow mi ko def da ngay, ndax le problème mooy li tax ngay tiit mooy da ngay xam doole ji fa jigéen am. Ndax le problème mooy bu la sosalee dara bala ñu lay lijjanti yow fekk sab da yàq wala boog ñoom ñu téye la diggante boobu ñu lay téye fekk. Waaye nag moom lu ci mën a xew mooy ñoom dañoo xaw a wuuteeg Afrique ci ak wet, ndax seen dara bëriwut politique. Bu fekkee laal wu ci dara moom bu soobee Yàlla dina ci génn dem sopp na Yàlla moom. Dañoo xaw a wuuteeg Afrique ci wet googu, ndax enquête bi ñu ko defee xam ni li mu ndaw si wax dara du ci dëgg, ndaw si mooy tourné am problème. Seede yi waa Amérique yëpp seede yi ñu seede ci moom wax dëgg Yàlla seede yu rafet la. Nii daal lañu wax ni la yëf yi demee, waaye nag Yàlla na ko suñu borom nit mu génn ci na mu gën a gaawee.
Gis nga lay. Déjà foofu mu daanelee. Fa lay commencé. Mooy Yàlla na ko sunu borom nit. Mu gën a gaaw a génn ci lii. Tey dafa wax lu am solo. Nee na yoon ci Amérique. Am nañ ci yaakaar, am yaakaar goo xamante ne ji jàpp nañu ne bis bu demee ay tuuma lay doon te dana génn. Loolu nag réew mu ne war na cee góorgóorlu. Maanaam justice boo xamante ne ji boo demee ba sës ci, am ci moom yaakaar. Nga def ak nga bañ a def. Loolu moom réew mu ne war na cee góorgóorlu.
Ba pare Ndiaye, ñu war ci jàngee tam leneen. Yu mel nii bu amee ñu nekk bitim réew, kuréel fu mu mënti nekk dañuy def ay cotisation pour jàppale ko. Jamono ji fa lañ toll, parce que leen doon laajoon lu toll ci 30 000 dollars.
Pour avocat.
Avocat bi.
Ok.
Kuréel ñëw, gars yi nag après ci leen wax kuréel bi yëpp bu nekk foofu noonu, Europe muy États-Unis, fépp fu am kuréel boo xamante ni mu ngi fa nekk rek, na gars yi di cotiser ñu jox ba fu mu toll nii njort nañ ne instant bi jege nañ 30 000 dollars yooyu.
Loolu lañ soxla.
Donc waa ñi sensibiliser nañ ñëpp, looloo gën a am solo. Moo tax gars yi jàllale élément bi pour que ñu xam ne sénégalais yi fépp fu ñu nekk, sénégalais ñu ko fay jaay doole, ñu ngi booloo di doon benn. Mu nekk lu am solo lu ñu war a bàyyi xel.
Leneen lu ñu war a bàyyi xel lay mooy comportement nit. Xam nga man Saliou mii muy wax, xamoo ko, xaw ma ko. Mais li ñu gis ci moom, ci jëmmam, ci melokaanam, li njëkk a dàq ci tuuma mooy dafa sàgganu ci biir oto bi ngir wan xale bu jigéen bi ay awram. Loolu moom ah bu amee dina doon betteel de, mais ki ñu gis ak ni ñu ko gisee, gëw ma ne mën naa yegg foofu.
Doo ko xool di gis loolu ci moom.
Moo tax comportement aussi lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi stop mooy du luñ ma nettali. Man dem naa Amérique, jël fa taxi boo xam ne benn étudiant ivoirien moo koy dawal. Moom wax ci làmmiñu boppam, mu ne ma danger bi ñuy dund ñoom bokk na ci léeg-léeg ñu yab doomu Amérique boo xam ne da ngay dem ba yegg mu war laa fay. Parce que seen application la ñuy fayee. War laa fay. Génne la fetal.
Est-ce que
Moo ma ko wax may dégg. Mu ne ma bu boobaa yow da ngay sauver sa bakkan, da nga koy wàcc ba ko course bi dem sa yoon.
Dem sa yoon.
Xam nga ñiy def loolu nag lii rëccu leen.
Rëccu leen.
Te nee naa la kenn moo ma wax may dégg. Yàlla ko Yàlla sàmm rek.
Amiin, amiin, amiin.
Li ma la doon wax sànq nag.
Waaw.
Nee naa la fii yàpp muus lañu fi indi. Réew mi jaxasoo. Bii gën a doy war.
Loolu dëgg la.
Waa ji nee na lu mu fekkee la.
Lu mu fekkee la.
Kër gi mu dëkk.
Fi mu dëkk moom.
Waaw.
Xar moo fa dee. Ñu jël xar bi. Waa ji ñëw ne ko may ma ko, ma jox ko samay xaj, xar mu dee mi. Ñu may ko xar bi. Mu yeb ko ci taxi. Dem ci benn dibiterie jaay ko xar mi.
Ah, xar bu dee bi.
Xar bu dee bi.
Allahu akbar.
Kooku jël xar mi fees ko. Defar ko. Dogat dogatee ndawal gi. Lonku ci dibi bi.
Allahu akbar. Mais Ndiaye, doo xamee bu boobaa, doo xam ndax bii bu dee normal la wala bu.
Ah, beneen bi ci topp mooy nee na moom ci jëmi boppam xaram mas naa faatu. Man sax mas naa dee.
Waaw.
Ay guddi. Mu jël ko dem sànni ko ci montagne bi. Bi mu xëyee mu dem di xoolaat fam ko sànni, ñëw fekk ñu fees xar mi ba fi der ga, jël ndawal gu yóbbu.
Mais Ndiaye, est-ce que xam nga lii lu garaaw kon li ñuy lekk ci dibiterie yi yëpp yëpp yëpp.
Ah déet, da am ah non non.
Non non non, xel day ñaaw, xel day ñaaw, Ndiaye.
Waaw, d'accord, mais am na dibiterie yoo xam.
Xam nga gars yi ñu ngi focalisé wu ci affaire muus yeeg affaire demee noonu et tout, mais yàpp.
Am na yeneen yu raw muus, am na yeneen. Moo tax gis nga waa service d'hygiène.
Na si gars yi jóg.
Dañ leen di ñaan ñu jóg ci. Ñu ngi ci nag moom. Ñu ngi ci. Te li gën a doy waar mooy waa ji nee na moom avant muy ñëw di ko dénoncer, dafa hésité. Parce que koñ ba mu dëkk dañ ko wax ne ko lii boo ko yóbboo ñun waa koñ bi ñooy am problème.
Kon ñoom ñëpp xam nañ noonu la demee.
Ah, ci li mu wax.
Ñu déglu ko.
Dañuy changer baat bi. Di ñaan également buñ ko mënee, maanaam ñiy lijjanti dossier bi, buñ ci tollee luñ ko mën a protéger dañ ko protéger. Ndax mooy tax ñeneen di am courage. Buñ gisee leneen lu jaaduwul, ñu mën a ñëw xalaas dénoncer ko.
Am na solo, Ndiaye.
Ñu déglu waa ji.
Ñu déglu.
Ay yëpp journée yëpp may déglu si problème da ngeen nekk di wax ay problème ndawal si mbedd bi nii, ay yàpp nguus, ay yàpp kenn xamul li ñuy jaay si mbedd bi, ay yàpp nguus di jàpp nguus di jaay. Mais li gën a graaw loolu muy si Dakar fii nii, kenn mënu ko expliquer. Tant que gisaloo ko sa bopp mënoo ko expliquer. Nit bu la waxee lii de danga koy wax lii mënul nekk. Billaay wallaay. Mais fii ma dëkk nii, sama quartier bi fii, suñu benn xar moo dee ci biir appartement bi guddi, parce que xar yi xam nga maintenant si ay appartement la ñu nekk. Guddi xar bi dee ay 22 heures, 23 heures, ñu jël xar bi yóbbu ko ci kaw montagne bi sànni ko foofu. Parce que amoon an d'habitude sama xar bu dee nii ma yóbbu ko sànni, bu ma yeewoo suba damay dem xool xar bi. Bu ma ko yóbbee sànni foofu xar bi, ma yeewu fajar tel, parce que 22 heures, 23 heures laa ko yóbboon. Ma yeewu fajar tel 7 heures balaa ma dem liggéey, ma dem xool xar bi. Li ma demee ba essi, ma gis xar bi fees nañ ko der bi kese, yóbbu na yàpp bi yëpp. Ma ne ko ah bon, lii la nekk. Ma jël sama téléphone woo sama mag, ma ne ko kaay si montagne bi, mu ñëw xool, mu jël affaire vidéo lépp. Mu ne ma affaire bi nii la nekk, ma ne ko waaw. Mu ne ma yóbbu nañ ko jaay ko, ma ne ko waaw, nii la nekk. Deuxième affaire tamit si koñ bi, am na suñu benn waay bu am foofu xar si koñ bi noonu. Xaram xar bi daa waajoon am ay doom. Balaa mu am doom, chaque instant gars yi dañ koy nekkoon di pikira, ay vétérinaire di ko pikir. Xar bi waaja dee parce que dafa bëggoon am ay doom, xar bi dee. Mujjul nii am doom, dee. Waaw, lu mu dee noonu, booy bi nee na, booy bi liggéey si xar bi nee na jox leen ma xar bi, dama koy yóbbu jox ko sama xaj yi. Mu jël ñaari saak dugal foofu xar bi. Lu mu dugalee xar bi noonu, jël taxi. Lu mu jëlee taxi, ndekete day dem jaay xar bi si benn dibiteri, dibiteri Hausa. Bu mu essayé si dibiteri Hausa boobu, jaay ko xar bi. Mu jaay ko xar bi, 25 000 la ko jaayee xar bi. Waa ji jënd ko, fees ko bu pare, dugal yàpp bi ci biir frigo bi. Après man sama beneen boy bi woo ma téléphone, mu ne ah, waa ji de ndekete yóbbul xar bi pour jox ko xajam, def ko indi si dibiteri bi nekk si koñ bi noonu, Hausa nekk foofu, mu jaay ko 25 000. Ma ne ko non, loolu mënul nekk. Ma woo ko téléphone, jotuma ko. Ma woo beneen grand bi, ma wax ko ko. Borom xar yi moom du bu déggee loolu rek day arrêté liggéey bi carrément, da koy dàq directement. Mu ne ko non non, doo mun a continuer. Mais borom xar yi xamul loolu. Gars yi dañu bëggoon woo gendarmerie wala police boole ko ak ñun. Gars yi nekk foofu kii boo leen defee loolu koñ bi yëpp ngeen indi problème si koñ bi, parce que seen dëkkandoo la. Après dangay am problème rek si koñ bi. Ma ne ah, kon de affaire bi nii lay demee, bàyyil mu sedd. Mais dibiteri boobu dibiteri bu mag la, nit yi foofu la ñuy lekkee yàpp. Presque 19 heures day commencé jaay, dafa am client bu presque client ay ran la ñuy def bu ay 1 heure du matin day jaay foofu ay yàpp. Mais affaire bi mooy Sénégal li ñuy jaay yàpp dafa yomb trop trop, parce que ku jékki rek yow da nga yeewu suba rek nga ubbil dibiteri di jaay yàpp, kenn du la contrôler fan nga jëlee yàpp bi. Xam nga loolu moo gën a métti si àdduna bi. Yow ngay jël yàpp rek di jaay, kenn du la contrôler. Seen dibiteri yi yor ci biir frigo, di yor frigo ci biir, yow mën nga fees xar bi ci biir, dugal ko ci frigo, kenn du xam. Wala nit jël xar bu dee Xamoo xar bi lan moo ko rey, ban pikir lañu pikir xar bi. Dañ ko tere nit, pikir boobu dañ ko tere ay nit lekk. Loo tax feebar yi bari Sénégal, parce que nit yi xamuñu li ñuy lekk. Li ñuy jaayee yàpp dafa yomb trop ci Sénégal fi nii, parce que nit amul benn contrôle, amul contrôle. Doo xam ni fu mu jógee, mu ñëw rek suba def dibiterie di jaay yàpp, amul benn contrôle fan nga jëlee yàpp bi. Li ñu war a def pour affaire bi nii arrêté, il faut nguur bi taxaw ci contrôle bi, ci contrôle yàpp bi, mu xool nit yi tamit, nit yi war a jaay yàpp, mu xool leen. Parce que xam naa sénégalais moom sañul di jàpp ay nguus. Sénégalais ni ñemewul jàpp ay nguus di ko wax def koy fees pour jaay ko ay nit. Loolu yëpp dañ koy war a contrôler. Mais lii moom si affaire xar bi moom, ay sénégalais ñoo koy def, moo ko jël dem ko jaay ko ay étranger. Xam nga lii moom mënoo si dara. Lii la ñuy war a contrôler si dëkk bi. Gis nga affaire xar yi nii, lii kenn nettaliwu ma ko, maa ko gisal sama bopp, maa ko gisal sama bopp. Xar bu ñu fees nii yóbbu ndawal bi, boobu suñu xar la. Deuxième bi, suñu voisin moo bu nekk si koñ bi noonu, suñu voisin bu nekk si koñ bi, xaram la ñuy waa ji neen daf koy yóbbu si xaj, yóbbu jox ko xajam kuy liggéey foofu. Neen day jël xar bi jox ko xajam, xar bi daa waajoon jur, nee na day jël ya xar bi yóbbu ko fees ko jox ko ay xajam, mu dem jaay ko ay dibiterie Hausa ñuy jaay yàpp bi. Lii kese moo ma taxoon, parce que mënoo ko boole, waa koñ bi yëpp dañuy wax mënoo ko boole. Lii moo ma taxoon ma ñëw si xalaas pour nguur bi jox ñu trouver ay solution.
Ndiaye. Ndiaye, lii xel yi dina jaxasoo de. Non, parce que goût bi benn lay doon, xel yëpp fu mu toll nii day jaxasoo, parce que yow da ne xoolal xoolal rek bu lan nga koy distinguer fu mu toll nii.
Sama xel dem na ci ku bëgg boppu xar.
Ah Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye kat.
Ku bëgg boppu xar, ko xam ne buñ ko lëmasalee ba moo koy tàqar ñi bala koy nettali.
Ndiaye, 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 oh.
Ba jël kankaabeeg yëpp def ci.
Ndiaye, lu doy waar a ngi nii.
Leneen lu doy waar laa la bëgg a yéggee. Xaw ma tax dina fi xajam déet. Mooy maa ngi naan la infirmier chef de poste bi ñu faat ci Arafat.
Arafat, ndeysaan.
Dafa am ku ko xam lool nag. Ku ñëw di ñu expliquer ku nekkoon waa ji ak li xew. Ñu déglu ko d'abord.
Ñu déglu.
Ma wax la li ci topp.
Mamadou Samba Diallo nekkoon chef de poste de santé bu Arafat, nekki bi ci guddi gi la ay samba buy dugg ci këram doon jël ay xaram yu mu yeewoon. Yàlla def mu yëg leen, bi mu leen yëgee mu jóg doon jàppante ak ñoom daal, si lañ ko gor-gor yu métti, finalement mu mujj wuyu boromam. Xar yi nag sonn nañ ci yóbbu benn xar bu mag a mag a mag, macha Allah. Am na yeneen ñaar yoo xam ne aussi takkoon nañ leen ba pare, mais mujjuñ dem, sàcc na dañoo mujj daw, jotuñ leen. Topp nañ leen ba dëkk bu ñuy wax Ñeyeen. Ñeyeen mu ngi ci bokk ci département bu Malem, commune bu Sagna bu mu jumut. Foofu daal la gars yi jàpp ne fa lañ duggee oto, mujjuñ leen jot. Kii di Mamadou Samba Diallo nag dafa mujj wuyu ji boromam ci gannaaw gor-gor yooyu noonu. Mu nekkoon koo xam ne nag wax dëgg Yàlla xale la, ndax 1980 la juddu, mu ngi am 45 ans. Man mii di leen jàllale xebaar bi di Babacar Loum, dama ko xam bu baax a baax a baax a baax, ndax man nekkoon na trésorier comité CDS bu Arafat bii nii 3 ans yoo xam ne man ak moom ñoo doon liggéey. Mu nekk nit koo xam ne ku ñàkk caaxaan la ci wàllu liggéeyam, ku am fulla la aussi. Loolu yaakaar naa ne dëkk bi yëpp mën nañ ko seede ci moom. Kaffrine la fekk baax, foofu la dëkk, yaayam ak baayam foofu lañ dëkk. Liggéey moom moo ko fi indoon, mais def na fi plus de 10 ans yoo xam ne jàmm rek la fi nekkee woon, wax dëgg Yàlla.
Léegi ma dolli la ci ne suñ correspondante bi nekk Kaffrine, Ndeye Awa Bey, ñu ñuy wax ne moom ci ñi def loolu am na kuñ ci jàpp. Waaw, koo xamante ne ji dafa jële woon ay blessure, demoon poste de santé bu Malem Hodar doon faju. Xam nga nag fajkat yi ils sont futés, ci la ñu ko jàppee. Donc li des nag wala enquête moo koy déterminer. Ah, loo ma bëggoon wax balaa ñuy bàyyi lita.
Parce que boo xoolee lundi ci guddi, dafa am benn tailleur bu nekk foofu noonu Mbuur, yaram bi neexul noonu, mu dem ba mujj gi nag commencé di menacer papa ji, di menacer papa ji, naan ko dinaa la rey, dinaa la rey. Ñu toog rek benn jour gis booy bi, ñu dugal ko ci biir néeg, tëj ko, chaîné ko, jeng ko foofu ba pare taal alentouru néeg bi. Wallaay, booy bi daa takk ba jeex.
Oh.
Sapeur ñëw génnee ko, ñu gis lam yi ñu ko takkal ci tànk bi parce que dañ ko jengoon. Police ñëw jël papa ji yóbbu, ba démb lañ ko defeere.
Moom papa ji.
Moom papa ji. Ñu ngi topp enquête bi, après xam naa ne dinañ ko gën a yaatal.
Bu dee Ndeye Mati doo ci gaaw a jot, daa dër. Daa dër moom ni ñuy posé question day compliqué.
Dinañ ci Dinañ ci topp, dinañ topp action bi, incha Allah.
Ayca. Boo ci xamee dara nga wax ñu ko suba ci àjjuma ji.
Bu neexee Yàlla.
Ayca Lita, ñu bàyyi la ak waa réew mi ay kon ci bulletin bi.
Jërëjëf.